Mi site internet yi Les Infos TV, dimanche 3 septembre 2023, darati leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag ginnaaw nag màggalu ko Tuuba, ñi fay dem lool nekk ak mbooloo mu takkoo takk, oto yi nag ñëpp naan safoori nanu daw ndànk. Ñuy nemmeeku nag daal am na ab accident bu am fële nga xam moo di ca rentrée bu Mbàkke. Moo am nag li nga xam moo di trois morts, am nag accident yoo xamante ne nag amaan nañ ko, jot nañ ci ay xibaar. Ñooñ nag def accident nag, yal na leen Yàlla yërëm nag te xare leen àjjana. Ñooñ nag ña nga dëkk fële nga xam se ne nag moom moo di ca Géejawaay. Ñi nga xamante ne si nag ñoo ñàkk seen bakkan nag ci trois morts yooyu nga xam am na ñoo xam ñoo ngi dëkk fële nga xam moo di ca Géejawaay. Yàlla na leen Yàlla yërëm rek te xare leen àjjana ak ñeneen ñi nga xam si nag am naan accident ci yoon yi. Benn waaye bu dëkk fële nga xam moo di Thiès tamit la dëkk, am na accident, yàlla na ko Yàlla.